Libération bu ñu ko mënee tegal, ñu gis ko comme ça, on va parler quelques minutes là dessus. Moom nag dañ ko daal di accuser li nga xam ne moo di attouchement sexuel sur sa patiente mineure. Docteur Mohamed Termous daal dinañ koy arrêté par la police bu Plateau. Déjà moom benn cabinet la yoroon foofu noonu. Moom nag xale bu jigéen bi 16 ans la am. Moom docteur bi moo ko doon traité à chaque fois bu amee li nga xamante ni si mu di ay malade, waaye dañu nemmeeku ci moom li nga xamante ni si mu di ay attouchement sexuel yu mu ko def. Déjà là moom c'est un scandale boo nga xamante ni si moom c'est grave. Paa bi 75 ans la am.
Thiermos.
Waaw, xale bi 16 ans la am, 16 ans, 75 ans. Kii moom maamam la, xam naa ne c'est grave ce qui se passe. En tant que médecin, nga am patient, nga di ko traité tous les jours, lan moo xamoon ne yaa ko def? On sait pas, waaye en tout cas doy na waar. Ant bi ñu demee hôpital aussi, nee nañ confirmé nañ am na ay lésions entre autres yu ci xew. Alors ban jàng nga def ci mbir mi rapidement?
Waaw, doy na waar de. Ah, c'est un dossier qui est tellement écœurant quoi.
C'est écœurant.
Waaw, ça devient benn phénomène boo xamante ne c'est récurrent aussi. Aji yii nii nee naa la mënatoo, maanaam ci sa métier journaliste bi nga ne dina raarati ngay présenter maanaam 15 fan yu ne te gisoo cas yu gën a garaaw yi. Te man cas yi mënoon naa di ko comprendre bu fekkee ne dañ ne viol am na, mais ba cay ñëw topp mooy gën a moins grave. Mais chaque jour benn courbe ascendante xaw ma descendante la ciy am boo xam ne courbe bi day gën a yéeg. Muy benn waa ji au delà viol bi nañ wax ci cabinet bi mu yor. Cabinet bi nañ def audit kan moo ko jox kayit yi ba noppi. Aji, médecin boo gis des fois day waat. Médecin boo gis des fois dinañ la xool psychologiquement, parce que xam nga mos na am benn débat sur la toile ñuy wax ne est-ce que ji góor war na doon gynéco wala jigéen rek moo ko war a doon. Exemple, ñii ne bu fekkee dañ la defaral entretien, ñi lay recruter xam ne góor boo xam ne mun na tee boppam la, parce que Yàlla mayul ñëpp jigéen ne dungu exemple comme di ko ndeyam juróom nga koy xool war ko palper ci toutes les parties intimes, mën a tee sa bopp. Yàlla mayu ko ñëpp. Boo nekkee ab docteur yow, parce que kii dañuy wax Cheikh Ahmed Tidiane moo xut bu zaman la. Zaman ñu ngi koy natta ci 100 ans. Dañ ne 100 ans bu ne Yàlla dina am ku muy joxoñ ci àdduna ne mbir mi yow la. Ñëpp dañ lay waxtaanee, sa maqaama day feeñ, say leer day jolli. Kii nii demi cent demi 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 zaman la am, maanaam xaaju jamono. Li ñuy wax jamono 100 ans la, 50 ans la magee kii. Maanaam mot na ko bàyyi, mot na ko sët, mot na ko maamaat. Léegi lan moo tax moom état xool ko ba mu neex ko ne ko am kayit te amuñu xel ñaar que ni kii mënut a mën jigéen? Nga baal ma ci kàddu gi. Muy benn. Deuxième bi, yow koo xam ne yow mot na la sa sët, dañ ne yaa ko war a faj, mais tey feebar bi ko dal yow la. Loolu ba nañ lañ koy jàngatee ci équation. Léegi bu ñu amoon nattu ko ni maanaam léegi képp kuy médecin ci réew mi la ngay maanaam la ngay jur ci maanaam ci autant pour moi ci safaan moo ëpp doole yow la nga war a faj, parce que ñoom seen mission mooy ñu gis yow fajukaay jàngoro faj ko.
Tout à fait.
Je comprends. Deuxième chose, barki démb après nag del seetlu boo jotee PV d'enquête yi, xam nga la lay wax. Dañ kaa liggéey wala àndutoon ak xelam.
Ok, kenn liggéey.
Barki démb Njaay laa la wax, benn waay bu ñu embauché di ko fay lu mu dee dee 450 000 par mois, mu sàcc 4000 ci entreprise Sénégal fii, nguuru Sonko, mu sàcc 4000 francs ci ab collègue am, ñu dàq ko sans ses droits. Première kàddu mooy dañ maa liggéey. Pas bii loolu lay ñëw wax après day naan ay dañ maa liggéey et consort. Mooy benn. Deuxième chose, nañ xoolaat du ñu encadré xale. Xam nga sëñ boobu nga indiwoon fii cas bi. Li taxoon mu violé ndaw si, sëriñ kii nakati sëñ bi.
Misaan.
Ah.
Misaan.
Sëriñ Misaan, li taxoon ñu dugal ko prison wala mu nekk en phase de procédure, parce que yaayu booy bi la doon faj ba benn instant yaay bi yónni xale bi. Mu tëddee ko. Kii nii xale bu am 18 ans.
16 ans.
16 ans. Est-ce que aji wax dëgg neex Yàlla, un enfant de 16 ans, une fille de 16 ans mineure, war nañ ko war a bàyyi maanaam moom kese muy dem ci ab médecin boo xamante sexe masculin la? Bu doon jigéen la sax garaaw la. Médecin de la famille, gis nga ko.
Médecin boo xam da leen di faj, est-ce que war nañ ko bàyyi moom kese muy dem?
Ah, comme c'est le médecin de la famille moo tax ñu wóolu ko, comme médecin la aussi, et c'est le médecin de la
Non aji, est-ce que xam nga ne tubaab yi dañuy réussir yoo xam ne ñun war nañ mën a xool fan lañ jaar ba réussir ko, te ñun gëstooguñu loolu? Ne ma muy lan?
Muy lan?
Xam nga lan la? Tubaab bi ñoom fexe nañ ba seen médecin, seen jabar buy jur, dañuy taxaw assister. Pour yow mbëggeel la ci jabar. Am na médecin yoo xam ne ñeme nañ nit di accoucher ñuy tëdd ak moom.
Mar de sali.
Léegi tubaab yi comme dañoo yeewu, dañuy naan man damaa bëgg sama jabar de telle sorte que dama bëgg buy wasin, amour boobu dama bëgg a gis ni muy juree. Du loolu, dañ bëgg a assister parce que daa am ñu gàmmo si, am ñuy raas dem. Léegi raaskatu dem yi nekk ci kooru médecin bi, ñooñu la tubaab bi wax ne sama jabar buy accoucher damaa bëgg man ma koy assister.
Tout à fait.
Parce que prévention la. Parce que waa ji tamit bëggul ndaw si. Bëggu ko parce que gëm naa ne instinct moo tax nit fexel ba xeex ak sa instinct, maanaam li nga xamante ne yow nit nga, mais li ne ci yow te du nit ngay xeex ak moom.
Bien sûr, d'accord.
Nécrophilie dafa am aji réew mi dañuy tëddax néew léegi.
Mar d'Italie.
Réew mi dañuy tëddax mala.
Subhanallah.
Réew mi dañuy def inceste, xool koo xam ne ndey la ci yow wala bàyyi. Gis nañ ci Sénégal, gis nañ ku tëddax yaayam.
Si, am na ci, bari na ci kay.
Waa léegi nag après noo koy jàngatee léegi, la faille est à l'État ou à nous-mêmes? Man loolaay laajte quoi. Aussi agrément yi, comme ni état juumee ba Sonko nee na Sweet Beauté dafa amoon maanaam agrément, nañ defaat noonu ba lu ñuy ibbeeti ci réew mi, nañu xool maanaam kayit fan lay jóge, moo ci ëpp solo. Waaw, question d'agrément yaa ma neex bi mooy tax.
C'est important, hein.
C'est ça.
En tout cas, ce qui se passe dans ce pays doy na waar. Heure boo xëyee di nga dégg scandale lu mel nii.
Non, doy na waar.
C'est grave, hein.
Non, daf aji médecin bi nobul waa ji, daf ko xemeem. Aji sama xaritu maçon mooma musa ne ab jigéen maanaam sàkku na ci moom ne ko dama la bëgg. Ñu génn 3 mois mu tëddee xale bi, mu ne ko mosuma la bëgg, dama la xeme moom. Xemem mooy waral lool ci nit.
Yéen Yàlla
Te boo xoolee ba ci biir, borom ñetti jabar la.
Jërëjëf, Yàlla suturaal Cheikh.
Ah.
En tout cas mag la, 75 ans moom kilifa la, mag la.
Kan mooy kilifa?
Ah, 75 ans kay mag la, du xale de.
Non, du kilifa waaye.
75 ans.
Du kilifa fan.
Ah. Kilifa nga la.
Paa bi kay saa yi day font quoi.
Merci Cheikh. On se donne rendez-vous ci kanam.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Kontaan na di la gërëm, di la sant, di nuyu mbokku internet yi nga xam ne ñooñu doon bàyyi xel. Di nuyu kilifa kër gi, di wax Yàlla na jàmmam yàgg, ndax jàmm mooy suñu jàmm. Di la gërëm yow tamit ci coono bi yombut, mais bu yot jeexut waaxisul du jeex. Jaajëf aji.
Merci beaucoup Cheikh, merci mbokk internet. Ministre def na ko fële ci Arabes Unis. Lañ ca mën a jàpp na mooy que premier ministre ak délégation ñoom ñi le daal dinañuy dem ca Dubaï ngir rek daal di rencontre li nga xam moo di responsable de DP World, mu nekk benn entreprise boo xamante ni si ñoom sax nee nañ ñoom ñoo nekk en charge, ñoom ñoo yor liggéey li nga xam ne moo di construction du port de Ndayane. Alors ci échange yooyu nag, ñoom en avenant daal dinañu signé benn accord ngir accélérer li nga xamante ni si moo nekk les travaux. Déjà ñoom sax nee nañ dinañ rek daal di prendre en charge li nga xam ne moo di les infrastructures du port de Ndayane. Au moins kon ce port de Ndayane bu ñu ko defaraatee ba mu méngoog jamono, parce que laa gis nañ depuis président Macky Sall ñoom ñoo ko mettre en place, mais ba ñuy ñëwee ba tey dañ ko stand by. Peut-être kon dinañ ko mën a taxaw au moins comme le port autonome de Dakar qui est le poumon économique du Sénégal. Ñu gis ni mu ngi gën a délabré daanaka, donte ne Wally bu génnee chiffre, ay chiffres ANSD génne chiffres yu méngoowul ak yi Wally génne. Ce port là mën a jag au moins buñ ci sukkandikoo defaraat ko, dina mën a au moins téye li nga xam ne moo di économie bi.
Baax na, am na solo, mais voyage bi tamit ñu ngi gën a bëri de aji. Voyage yi de un ñu ngi gën a bëri, de deux ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy investir wala di financer ci àdduna bi, ñu ngi gën a découvrir maanaam la communication bi nga xamante ne gouvernement bi ñu ngi koy def ci seeni secteur. Parce que tamit gis nga gars yi des fois ñu dalal la di wax ak yow sur un dossier de financement, sa secteur lañ bëgg a comprendre rek, lan nga lan ak lan nga am, xam sa fonds et consort. Bu ko defee ñoom njàngat biñ ci am mooy que ne duñ wax ne maanaam duñ la financer de, mais dinañ la démentir loo maanaam la nga doon wax, partage égal diplomatie égal salaire égal. Loolu la nguur bi maanaam doon prôné. Yaa ngi comprendre? Muy benn. Deuxième chose muy que ne yaa ngi wax ne pour port yi nga xamante ne Ci wàllum financement pour Abu Dhabi, fonds d'Abu Dhabi, ñoom ñoo ko war a financer. Aji bëri na fi maanaam direction yoo xamante ne li ñu yor ci ay milliards du jeex. Yaa ngi may dégg?
Ah ouais.
Li ñu yor ci milliards du jeex.
Non, non.
Mais ña nekk ci direction bi ñoo def problème, ñoom ñooy problème bi.
Tout à fait.
Port manqué wul financement. Macky Sall ay contrat yu dëgër la fi bàyyi ci port de Ndayane.
Wallaay.
Yaa ngi dégg? Léegi nag Sonko, Jean Michel daf ko woon yoon bi, parce que 8 milliards fonds Abu Dhabi yi, maanaam yi mu jël foofu ñu jox ko ko ne ko te pourcentage bi sax yi ñu ko siy laaj bëriwul. Yooyu la dem langaamu ji pour di defaraat maanaam ay contrat jëm ci wàllum port et consort. Pour man financement bi am na solo, mais am na lu ko ëpp solo. Fexeel ba port boo fi teg fii nii ci réew mi, directeur ba nga fay teg na doon directeur boo xamante ne maanaam fulaal na boppam ba mot, fay daal boppam ba mot, te bañ di dugal ay milliards, parce que te tey du maanaam te bañ maanaam di dugg ci ay détails comme ni ko Waly Diouf di defee wala yeneen directeurs yi. Tey boo jëloon 700 milliards de dollars indi ko ci portu Ndayane, te booy def recrutement politique, xool koo xamante ne maanaam il fait partie de Pastef te amul compétence yi, amut njëriñ. Bu boobaa yow da ngay leb ba pare, après yow li ngay fay maanaam di nga sonn ci payor te doo am résultat.
Tout à fait.
Barki Demba Ndiaye la ñu wax ne port de Ndayane am na appel à candidature. Da nga gis fa ñu jël fa koo xamante ne ce n'est pas de leur parti.
Non, non, non.
Amul njëriñ, parce que dañ dem ba si biir ñu annulé waat affaire bi, te dañ waxoon ne am na kii, comment dirais, appel à candidature.
Ah ouais.
Xaalis bi ñuy def ci port amut njëriñ. Ka koy yor moo am, comme nañ koy waxee, ñu ne réew mi amut problème de constitution ou d'institution, problème d'honnêteté lañ am.
Tout est tout est créé en sa dëkk bi, lépp tout est impec.
Maanaam voilà. Loolu la.
On a des institutions fortes.
Loolu la. Waaw, loolu la. Léegi nag li mu war a njëkk a fexe mooy que ne les sept pays yi nga xamante ne ñoom ñoo booloo tuddee seen bopp am capital bu tudd Abu Dhabi, niñ def maanaam ci seen pétrole ak gaz, maanaam ba doon fi, parce que 60 % ci population, ci production maanaam pétrolier gazier, maanaam mu ngi regrouper maanaam dans les pays Émirats.
Tout à fait.
Gaz boobu muy wër ñi muy naw pour gaz di doon ay dëkk yu raw. Sénégal moo leen ëppale gaz, sëñ bi, soxna si.
Tout à fait.
Sénégal li mu am ci gaz ak pétrole bu ci concentré wu, ñun ñooy raw Émirats, mais ñun ñoo gëmul suñ bopp.
Tout à fait.
Yow ñoom seen premier bilan ku ñëw état, je parle d'une manière générale, état bu fi njëkk a ñëw, xam nga la lay def comme bilan? Fotowul ak nit ku xonq rek, après ñëw di séduire maanaam ay say militants.
Ah ouais.
Est-ce que comprendre? Te nag muy xool man ñu yor protocole Ousmane Sonko, ana ñu, ana ay renseignement, ana ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy jox maanaam position yi mu war di taxaw, yi mu war li photo bi. Yàlla na ko Moustapha Diakhaté gisaat. Yow ñëpp ñu ngi photo, moom mu toog mu taxaw, te ñooñ ñoo la dalal di ay kilifa war a jox xaalis. Yow ñu ngi photo, yow ñëpp ñaari ñu ngi toog, moom mu ngi, il s'est resté debout.
Taxaw ci digg bi.
Waaw, yàlla na ko Moustapha Diakhaté gisaat. Xam naa ne au plus de mots guñaafiye la leen di waxaat quoi.
Non, Peut-être est-ce que ñoom seen ordre protocolaire moo demee noonu?
Non, doxul, doxul. Nu mën nit du la mën a, nit warul di jël ci gafakay réewam di la jox xaalis, yow nga koy féete kaw, mënta de. La manière dont on serre la main entre président sax, c'est protocolaire manuellement. Del xool bés bu ñu recevoir maanaam ab président, la majeure partie des photos présidentielles, bu ñu recevoir ab président comme Macron, del xool photo Macron bi mooy féetee kaw. Waxuma la ci diine wala ci islam wala ay discipline daayira de, xam nga la laa lay wax. Discipline protocolaire maanaam de diplomatie internationale. Gis nga lii nii, lii doxul. Ah, c'est plus qu'un gougnafier bu ko Moustapha Diakhaté gisee. Waaw, ñii ñoo la war a jox xaalis.
Ah ouais. Kenn rek moo taxaw am, je comprends pas.
Mooy li may wax rek, affaire bi maanaam l'ordre protocolaire ministériel, c'est à revoir. Aji ma wax la benn anecdote. Franc Macron moom ma wax ne des fois mu am ay accord ak Sénégal, war a jël xaalis def ci Sénégal laa la wax de. Xam nga kan ma wax loolu? Kii toggal Macron moo ko wax. Mu ne des fois Macky Sall la ñëwoon seet si Macron. Pour mu wax la maanaam toogin boo nekk kilifa, ni nga war a toogee, ni nga war a waxee, ni nga war a comporter, ni nga war a doxalee. Solo boobu kooku ab gastronome la, mooy toggal Macron. Mu ne des fois président yi ne ko des fois Macky ñëw jóge extérieur ñëw France, mais moom, c'est-à-dire façon bi muy toggee rek ceebu Sénégal, te moom dëkkul Sénégal, mais façon bi mu koy toggee rek day tax Macky ci ay accord am day indi facilité.
Maanaam entre les deux pays.
Tout à fait.
Da nga comprendre? Togg sax day defar maanaam diplomatie togg. Joomaay ak Macky ta Joomaay ak Trump tase, seen gastronome bi leen di toggal caf ka togg boobu rek day rataxal discussion entre ñaari présidents yi.
Bien sûr.
Moo tax protocole kenn du ko xeeb. Deuxième bi mooy Macky Sall limogé na fi ab nit. Xam nga Youssou Ndour mos na di rêver maanaam woy ak benn woykat, mu dem extérieur, ñu ñëw booy cliquer son bi, waa ji carte bi formaté wu, te moom moo yóbbu woon ingénieur de son bi. Ñu dem ba ci biir, daf ko dàq, ne ko bi ma dee ndaw ba tey kii laa doon rêver maanaam taseex moom, tey ñu ngi sur scène, ma laaj la enregistrement bi nga naan ma carte mais moo formaté, mu dàq ko. Macky Sall, chef cuisinier Macky Sall. Macky Sall dàq na ko fi, li kii ko limogé ko. Parce que dafa doon yàqal ay autorités extérieures, sol jean pantalon comme li ma sol nii. Ñu dàq ko présidence. Maanaam ñun ñooy xeeb yii nii yu bëri, ñoom dinañ ko dox yi duñ ko am parce que question de comportement la.
Tout à fait.
Comportement boobu mooy waral ba tey fonds Abu Dhabi mun nañ jël ay milliards jox ko Ousmane Sonko mu indi ko port de Ndayane, mais question de comportement tax directeur bi mu fay def du fa jëriñ dara. Yooyu dañ ciy bàyyi xel. Respecter maanaam opinion inter, maanaam respecter la diplomatie internationale.
Tout à fait.
Waaw, nit boo yorut da nga yaru. Waaw, Ndongo Lo moo ko wax.
Mais problème mooy ñun Sénégal ci boppam, avec ce régime là, ñoom institution, pour ne pas dire que dañuy bafouer les institutions, mais bu dee wàllum protocole, ñoom loolu kiiw leen, parce que dañuy jàpp ni même si tu parles avec les militants sax wala ñu wala si wala cadre jege di leex daana loolu, ñun duñu ay complexe, yeneen a bëgg a topp ay tubaab, mais ñoom toujours ils disent que ce sont des Africains, di réclament être africains. Mais man je pense que lii moom complexe mënu koo dépasser, ñàkk a respecter ordre protocolaire.
Nga baal ma, dama ko wax sam benn mag bu may reetaan. Ma ne ko wa TFM fexe nañ ba réussir benn mbir. Sarlo Faye du ci xam-xamam, mais teint blanc bi mu yoroon noonu, moom lañ doon décorer émission jàkkaarloo, mais du wax loo xamante ne comme révélation. Da doon commenter. Ñun, nga baal ma, ci contexte boobu waxuma TFM de, mais état Sénégal depuis indépendance, ils sont dotés de benn complexe boo xam ne ils sont devenus ignorants ci complexe boobu. Bu fekkee ne maanaam Ousmane Sonko bi mu ñëw au pouvoir, yow daa am photo yoo xam ne daf lay jox yaakaar te xaalis bi fay juddoo du toll noonu. Joomaay ak kii, comment dirais, Joomaay ba mu demee ca diwaanu États-Unis, gis na réseau yi nu ñu defoon. Ousmane Sonko Turc ca diwaanu si, gis nga réseau yi nu ñu defoon. Envie boobu ngay am ci photo yi ak miniature photo yi ni mu lay charmer. Koppar bañ fay jëlee du toll noonu. Mais man exemple, boo jëlee sama yaay rek, boo ko nee photo Donald Trump ak mag ak kii ak Ousmane Sonko, même Sonko bu amatul bilan neex na ko. Maanaam ñoom noonu la ñuy doxee quoi, marketing de politique la ñuy def. Comme sama propos li ma doon wax. Barthélémy Dias même bu réussirul ci côté maanaam développement, politique de développement, politique de marketing politique, daf ci am maanaam mayu Yàlla. Ñii nag loolu lañ commencé comprendre. Ñii bañ demee ba xam ne bilan bi leeratul, affaire bi, mbir mi commencé na di lëndëm, ñu ne nañ dem defaat na maam ya daan def, Macky nam daan def, Abdou Diouf, Abdoulaye Senghor, dañ foog nañ demaat ci nit yu weex yi rek photo suñu maire yi di jaay ci mbedd. Bu ñu gisee loolu dañuy naan: ah, waa ji de gis naa ko démb extérieur et consort.
D'accord.
Te loolu motul bilan.
Tout à fait.
Waaw.
Alors Cheikh, ñaari image yi, gis nga ñaari image. Ñaari image yi. Cheikh Diba, Sonko daf ko dafa ne ci wetam.
Dafa.
Mu ngi ci wetam, xam nga.
Waaw.
Image bële, Waly Diouf Bodiang, Sonko nekk fa. Lan lañ mën a jàpp ci image, ñaari image yi?
Sur quel contexte?
Comprendre nga li ma la Maanaam pourquoi bi Cheikh Diba di signer son contrat, Sonko mu ngi taxaw di ko surveiller, et le cas de Waly Diouf Bodiang, tel n'est pas le cas?
Contexte. Waaw, xam nga dañuy wax comparaison n'est pas raison, mais elle peut avoir une valeur heuristique. Maanaam des fois Waaw.
Mais les images parlent de. Fàtte loolu.
Non, image day parle, image day wax, autant pour day wax. Maanaam Waly kii mu ngi signé, Cheikh Diba, Sonko mu ngi ci wetam. Waly Diouf mu ngi signé, Sonko taxawul ci wetam. Yaa ngi indi analyse bu profonde, mais sur les images, ah, parce que nit mënoo di wax sur des faits réels te mënoo interpréter image. Man dama jàpp ne d'abord, pour ma bañ a tooñ wala ma bañ a dem dans l'exagération, peut-être intention, maanaam intention wala volonté interne bi tax d'abord nañ ko jox Ousmane Sonko, peut-être moom moo xam.
Mais ce qui est visible mooy que ne lépp looy def nit teew ca rek, lépp looy def ñu lay surveiller. Ku ñàkk kóolute am na ca.
Kon wóoruwul Diba.
Lépp looy def daal, naa ñëw ci Diba, parce que Diba dañ ne Sonko gëmu ko. Joomaay sax dégg naa li tax ñu ne remaniement ministériel boo gisee mu yéexoon, parce que Ousmane Sonko ak Diomaye kenn ci moom wóoluwul moromam ci ndax Cheikh Diba génn wala mu génn, mais Sonko dafa woon mu génn.
Waaw, Cheikh Diba, même ba jour remaniement bi, à 50 % Cheikh Diba était limogé. Moo tax bi man ma ko déggee ci liste bi, bi ma ko gisee, mais dama waaru.
Waaw, léegi nag ci image bi ba tey, aji yow nooy comprendre Cheikh Diba ci image bi, Ousmane Sonko nekk ab policier ci wetam di ko xool. Xam nga loolu premier loolu su mën a jàngee wàlle da ngaa wàlliyaan si mosoo bokk pe fi kii kii Pastef. Maanaam Sonko daane kuy wàlliyaan si dañ koy surveiller, gan dañ koy surveiller, ku bokkul ci daayira bi dañ koy bàyyi xel. Yaa ngi comprendre? Noonu laa ko jàngatee. Mais Waly Diouf Bodiang ci côté bind, bu dee si signature wala lépp luy jóge ci stylo jëm ci kayit, Waly Diouf Bodiang kenn gënu ci ëpp may ci maanaam ci diwaanu Pastef. Maanaam Sonko daane ah kii de ni ma gisee muy géeree ci réseaux sociaux, ni ma gisee maanaam picc bu nenee sax mu wax ci réseaux sociaux, jarut surveiller parce que maîtriser na la plume. Te radicalité bi ne ci man ba ñeneen ñi nee nañ timbre vocal Ousmane Sonko dañ koy natt ak timbre vocal Waly Diouf Bodiang. Kii de yor na samay jikko, yor na sama attitude, yor na sama maanaam li nga xam ne mooy sama doxalin, jarut ñu koy surveiller.
Tout à fait.
Te Pastef c'est fi mu juumee nag mooy comme dañ ne Pastef kii oppose Pastef, dafa waroon opposé Waly Diouf Bodiang ci signature bi, taxawu ko pour ne ko man maa waxoon ne Pastef na ko Pastef di opposé wu. Mais bii pas dañ gis ne c'est Pastef qui oppose les alliés, loolu lañ gis ci photo yi quoi.
Dana waar, Pastef oppose les alliés kay.
Ah, loolu laa gis.
Yow bu la Pastef jàppee.
Ah, loolu laa gis de.
Alors.